Mbokk Samagal, mbokk internet yi, ñu ngi fii tey ba léegi ñu ngi ci Kayar. Ci ànd ak waa Yaatal Élevage. Kilifa gi, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Mandaw Ndiaye.
Mandaw Ndiaye, fii fan la?
Fii mooy Kayar, boxu numéro 19. Bergerie Sifa Sidor yi mi ngi taxaw 2020 bi rek lañ ko taxawal.
Kon yàggul.
Lañ ko yàggul, waaw.
Man nag seetlu naa ni Kayar ay jàmbaar ngeen, yéen ñëpp kenn yàggu ci élevage.
Ay débutant.
Ay débutant ngeen. Waaw, macha Allah. Tey ma gis nga indi ay exposé. Déjà gis naa benn jeune mâle noir et blanc, mooy kan?
Kii mooy Isbu. Isbu doomu poobar gi la.
Waaw.
Poobar gi doomu Madikke la.
Waaw.
Madikke doomu Ado la, Ado doomu Séeréer.
Ok.
Waaw.
Tey ñaata mois la am?
Kii ma ngi toll ci 6 mois 10 jours.
Tey da nga ko recruter wala nga ko juddule?
Non, dama ko recruter nag, maa ngi ko recruter ci Ismaïla Sarr bu Tëngéej.
Waaw.
Cité Takko.
Waaw. Ba ngay dugg, noo duggee? Lan nga dugg njëkk a jënd, mâle wala jeune mâle wala femelle wala tëng?
Non, benn femelle laa jënd ak benn jeune mâle laa jënd.
Ok.
Waaw, moom laa débuté, waaw.
Femelle ak benn jeune mâle.
Waaw.
Après lu mu la indi loolu?
Waaw, boobu ñaari mbote yi lañ fi indeegun. Ma ne ko ñaari mbote yi lañ wàccee.
Waaw, ay seex lañ wala?
Non, duñ ay seex nag de, après dama jëndaat beneen quoi.
Ah, da nga jënd beneen.
Benn, après ma dolli beneen.
Ok.
Après ñoom ñaar ñoo jur bii.
Ok, ñoo jur bi.
Ñoo wàcce bii, waaw.
Léegi nga dem recruter jeune mâle bi boole ko ci.
Ma génne boobu, recruter jeune mâle bi.
Ok. Keroog femelle ba nga leen jënd, dañoo ànd tëb wala dañoo tëb ba pare?
Non, ànduñu tëb, dama leen a jënd noonu rek. Bi ñëwee laa jënd benn femelle, kii boobu moo leen tëb quoi. Bi ma jaay noonu, bi ma génn temps yi moo leen tëb.
Moo leen tëb. Mais damaa gis ci base bi ñuy tudd ci fils de Poobar, mooy kan, Isbu?
Ah, Isbu mooy fils de Poobar gi, waaw. Donc Poobar gi la, waaw.
Kan mooy
Poobar gi Tëngéej la dëkk. Waaw, la xaru Lamine Sarr la, waaw.
Ok.
Waaw.
Kon bergerie bi, ku bëgg a ñëw ak numéro bi, nu mu tudd?
Bergerie bi, ku fi bëgg a ñëw, boo duggee Kayar rek, en face jumaa yi Ibadu yi Imam Malik. Numéro téléphone bi 77 820 80 55.
820 80 55.
55, waaw.
Yaatal Élevage, da nga cee bokk?
Waaw, Yaatal Élevage maa ngi ci biir, waaw.
Kañ la ci bokk?
Non, bi ma ci bokkee yàggul nag, parce que bi may débutant ci 2020 bi rek laa ciy doog a dugg.
Waaw. Première édition bi, yaakaar nga ni am na solo?
Waaw, macha Allah, am na solo, parce que man gis naa ci loo xam ne yaakaar naa ni sax du toll fii mu toll. Waaw, am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que première édition dafa metti. Ma ne ko metti na lool, waaye comme am nañ ci lii rek, incha Allah beneen yoon lay dàq. Ndax bu den ko waajalaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.